Te duñu waxtaan ndax ci wàllu baatin bi la Yàlla may ak ci wàllum seet. Dañoo gis nga xamante ni moom mooy Papa Boy Djiné. Naam, bëggoo ci woon kii sax, mais nañ ci xaaw a wax tuuti rek. Man à chaque fois bu amee défaite, rawatina défaitam bi amoon, ñoom ñu ne daa am ku ko yàq, daa am ku mu doon joteel ci maam wàllum sëriñ bëggoo koo tax mënatul am li nga xamante ne mooy victoire. Balaa ñu dugg ci combat yi, ndax nga gisee Papa Boy Djiné, maman?
Waaw, maa ngi koy nuyu au passage. C'est mon fils. Ku ma respecté la nag. Xam naa ne moom ku ma jox cër la. Ñëwoon naa la, duma ci wax. Vraiment bëgguma ci sax wax. Lenn rek laa koy wax. Bu amatee combat, yal na ko Yàlla may ndam.
Wallaahi amiin.
Ndax dafa am lu ma waxoon. Ma am lu ma ci gis. Ma am lu ma proposé woon. Defaluñ ma ko, ma toog jàpp sama njàmbur. Du ma bëgg a sori ndax dama naqari deret. Bëgguma tooñ.
Pare woon nga pour jàppale ko.
Te ci kàttanu Yàlla ba ut foo xam ne dafa war a entraîner. Ba ma woote. Ne ko nañ ma ko dimbaleel. Wallahi alazim.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaye la ma ci bëggoon awma ko. Ma toog di seetaan. Kese di ko ñaanal nag. Ginnaaw doom la.
Waaw.
Te doom la, te doom lay doon. Ah, bu amatee combat, Yàlla may ko ndam. Incha Allahu rabbi.
Mais ñu ne dañ koo yàq.
Non, sëriñ bi day fen. Kooku du dëgg. Bu ko yàqoon du am combat.
Dëgg la.
Est-ce que nit ñi ñu ngi réfléchir?
Dëgg la.
Sëriñ bi day ut promotion rek, buñ ko may promotion. Su ma ci déggee ñu ci bëri di ci wax sax, dama ne pourquoi ñuy topp topp di polémique? Ndax sëriñ ci fi wax ne mën naa faj jabet bëri na te fajuñu dara.
Faj ñu, dëgg la.
Ku yaramam néewi, ku cancer dama koy faj, te xam nañu cancer dee rek mooy garab ga. Jigéen boo xam ne dafa bëgg a am doom, mënta am doom. Am na ñoo xam ne jox nañ ay jigéen garab ba sonn te ëmbuñu.
Dëgg la.
Sëriñ la rek buy ut promotion. Mais bu yàqoon papa dëgg, papa tànkam dootu dugg ci làmb.
Dëgg la.
Bu yàqoon papa, papa kenn du ko jox avance sur làmb. C'est pas vrai.
Maman, est-ce que tamit War na di génn naan Waaw, naan dama mën naa tax diw mënul am.
Buñ ko may buzz waaye. Mais ankay. Ankay. Ankay, day ut buzz, daa bëgg gaa yi daw dem.
Waaw.
Non, day ut buzz. Yéen xamu leen sëriñ yi. Man moo ko déggee. Barki Seydina Mohamed.
Lan la def en tant que
Dara dara, parce que yàgg naa ci. Def naa ci 16 ans. Bay dugg ci sama 17e année. Ku xamul Selbé amut.
Dëgg la.
Xëy na su ma waxee yow nga bañ maa xàmmee. Sama voix bi sax.
Waaw.
Bu ma nit su ma ne nit ne allo, ma ne ko waa naa def, mu ne ah Selbé. Voix bee tax.
Tout à fait.
Damay dem won nit ginnaaw, su ma waxee eh kii du Selbé.
Dëgg la.
Ma ne moom la. Kon maanaam sëriñ bi. Papa, bul déglu kooku, moom fils.
Ndeysaan.
Non, bu ko déglu. Bu mu déglu kooku. Kooku bës la bëgg, daa bëgg papa dem jël xaalis bu bari jox ko. Bu yàqoon papa, billahi wallahi tallahi, papa dootu jaar ci làmb asimaan muy jël avance. Bay dem di sëgg di bëre.
Dëgg la.
Man Selbé Ndom loolu laa gëm. Seetkat moo fi dàq seet nag fii ci réew mi amut.
Nag lan ngay dénk Ndeye Gueye ak papa, parce que li ñuy dégg maanaam mun naa ne rafetul, ban jaaxle nga ci am ba à chaque fois bu amee combat, avant muy am combat bala bu bëree ba am défaite, lu ne ñu koy yëg di ko teg seen kaw?
Waaw, nu muñ rek. Ku siiw.
Ndeysaan.
Ku siiwul kenn du ko wax dara. Ku siiw rek la ñuy waxal. Am na ñoo xam ne xamuñu leen. Génnuñ ci média. Kenn waxu leen dara. Man mii luñ ma waxul amul.
Dëgg la.
Man mii xeex buñ ma xeexul amul. Dama dégg Bécaye Mbaye saa Touba.
Ñu si ñëw après.
Après dinañ ci ñëw.
D'accord.
Mais maa ngi encouragé Ndeye Gueye, ma sœur. Waaw, maa ngi koy encouragé bu baax. Moom xam na li mu bëgg. Yàlla defal na ko ko. Wax faju ko. Defante faju ko. Déedéet, na ne tekk jàppale jëkkëram. Yàlla di ko may ndam. C'est tout. C'est tout, amul leneen.
D'accord. Maman, yaakaar naa loolu am na solo bu baax a baax. Sànq da nga am li nga bëggoon wax, man la après dinañ ci ñëw. Parce que ku mel ni Bécaye Mbaye, suñu papa Bécaye Mbaye bokk, def na lu nekk ci wàllu làmb.
Combat bu nekk reporté na ko. Mu toog li nga xamante ni mooy teleem Bantamba TV. Wax dëgg faa la rafetlu sa seet ak li nga xamante ni suñu borom may na la ko. Dem na ba ni Selbé moomu ngay wax, toog naa ak moom mu wax ma cinq combats bu nekk, mu wax ma jël bi ak nu muy demee. Tey boo toogee ku mel ni Père Bécaye Mbaye def témoignage ci rafet yooyu ci yow, naka la lay def?
Bécaye Mbaye nitu Yàlla la.
Ndeysaan.
Mos naa fekkanteeg moom kër Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Vraiment. Yàlla daf maa woon ma tëdd gént nekk kër Seydina Muhammad, Bécaye Mbaye yéeg ci garab gi. Tiim ma. Mi ko waxee daa ree ne Selbé lox loolu man duma dara. Ma ne ko wàllu yu nga doon ki doon wàllu yi rek mooy mën a seedeel nit ki dëkk, ndax ñëpp xam ne damaa mën a seet àdduna bi. Ñëpp xam nañ du États-Unis, du Allemagne, du Chine, du Japon, Portugal, Canada, Belgique. Ma ne partout dans le monde xam nañ Selbé Ndom. Ñeenti pettaaw ma toj ci réew mi. Bécaye Mbaye dama ko njëkk a woo ne ko Balla Gaye dina daan kooku, mu ne ma xam nga rek dafa neex. Bul wax ay ay loolu moom. Ma ne ko billaahi, Selbé laa tudd, sant Ndom. Ma ne ko man Selbé Ndom maa la ko wax, ma ne Balla Gaye dina daan kooka. Billaahi wallahi tallaahi. Ne ko bàyyi ma njoon Gris Bordeaux dina ko daan ba bàyyi ma ñu dina jël loxo yi teg ko ci bopp
bi. Waaw, maa koy rappelé aussi.
Gis nga boo demee bay seet na fekk nga mën li ngay def. Làmb boo ciy wax mën koo décortiquer. Man damay toj, damay tojate làmb ba mu jeex. Saa Tuubaa nag maa ngi koy ziar. Mais dafa juum, dafa ne sax Yàlla mayoon na ko. Dara changé wut ci man. Dañ maa xeex ci làmb ji. Ma toog croiser les bras. Wonaat leen sama bopp ci combat Modou Lo ak Ama Baldé. Am na sëriñ si wax ne Modou Lo dina daan Ama Baldé, waaye décortiquer wuñu ko. Maa ko décortiquer, tojate ko ba ne leen tànku càmmooy bi Modou Lo dina daan Ama Baldé ba tànku càmmooy bi dina sukk ci suuf. Xoolaat leen combat bi waa àdduna bi. Selbé Ndom dafa aay. Suñu borom moo ma defal don de Dieu, jàngiwuma ko fenn. Kuy xool jigéen mu biir, mu xam doom ja mu ëmb te bu wasinee réew yëpp laa wax.
Ak foo mënti nekk.
Ak foo mënti nekk ma wax la doom ji ngay jur lan la. Billaahi wallahi tallahi, yal naa day dem safara. Suñu borom dafa ma may xam-xam, mais Yàlla dafa def Sénégal yi am na ci ñi ma doon xeex. Maanaam dañoo bëgg bañ ma nekk multimilliardaire. Xamoon nañ ni jamono yooyu buñ ma bàyyee ma nekk multimilliardaire, loolu dong la.
Ndeysaan.
Bul wax sama làmb ak.
Ah, daa am promoteur yi la doon wax ne la bul wax sama làmb.
Man ñiy wax ci man lu bon, toujours man lu baax laay wax ci ñoom, parce que xam nga lu ma nàmp lu baax. Kenn gënu maa tàng.
Dëgg la.
Lu waaye di jaay boo ñëwee fekk ma am ko ba may la. Waaye nit ñi jàmm laa leen di yéene, di gis ñu am jàmm, mën a def jàmm. Maanaam liñ may yàq man. Léegi ñoo toogaat. Mën a taxaw.
Waaw.
Non, Selbé Yàlla da ko may. Dama yónni vidéo depuis France.
Ndeysaan, nga
ku nekk France moo ma ne xoolal nii. Xam nañ ne man nga ñu wala gën a xam ne seetkat yi nekk Sénégal yëpp maa ci gën a aay. Aw ma ci concurrente. Billahi wallahi tallahi. Di ñaanal ñu bees ñi ñëw. Ndax TikTok ñu ngi seet. Yal leen ci Yàlla may lu ëpp li ma may. Man loolu laa xam. Mais ñu gën a xam ne. Waaye yow.
D'accord.
Balla Gaye ba mu waree daanu dama ko wax, dama ne ko dama ne Père Jabaay. Balla Gaye bu mu bëree, man dugg naa kër Balla Gaye di xool tànkam bi, lu ma bëggoon dara lu dul dóor tànk bi xeer.
Pour mu bañ a bëree.
Waaw, Balla Gaye xam na Selbé, yaayu Balla Gaye xam na Selbé, Modou Lo xam na Selbé. Ay yow, fii lu ma fi deful, ban seetkat moo fi def, ban sëriñ moo fi décortiquer? Amul. Góor ñi takk tubéy. Amul kenn ku fi décortiquer làmb ji nii lay demee ak lii. Duñu sëriñ, waaye dañuy sëriñ sëriñ dañuy sëriñ.
Déjà du sëriñ, dañuy sëriñ.
Xam nga don de Dieu du ci grand mbubb yu ba, du ci kaala gu rëy, du ci kaan.
May Yàlla la.
Maanaam du ci dara, du ci kurus gu rëy gu gudd. Yàlla mooy tànn, mooy maye. Amul kenn ku fi mës a décortiquer combat, sëriñ yëpp laa wax. Amul kenn ku fi mës a décortiquer combat ne wet càmmooy lay daane wala wetu ndeyjoor lay daane. Dem nañ sax ba fàttali ma lu ma fàtte woon. Tapha Tine Bombardier.
Bombardier bi nga ne deret bu bari na, waaw.
Boobu maa ngi buntu jumaa ji.
Vraiment.
Fa la ma Lamine Samba woowee.
Say preuve moom.
Ma ne ko làmb dina am demee, xoolal. Xam nga li ma lay wax? Mu ne ah. Ma ne ko deret ju bari dina tuuru. Père Khadim Samb. Ma dégg ñu interview ko, mu ne deret deret du tuuru. Ma lijjanti numéro ne ko: "Père, respecté naa la de. Fi may tëdd tëddoo fa, fi ma juddoo juddoo woo fa, bokkuñu dara. Su ma ko gisul duma ko wax." Ba ci coupure courant ba ma wax. Yàlla daf ko def. Man awma droit tiitaru, awma droit bew, awma droit fuuy. Déedéet. Fekke woo ma sol lii de. Bi nga ñëwee laa sol lii. Ci loolu rek laay dox.
D'accord. Yaay ba, yaay booy, yaakaar naa loolu am na solo comme li nga waxee ci wàllum seet moom kenn dootu ko notable parce que kii ku Père Bécaye Mbaye taxaw rek wax ci yow que ni mën nga rek, mooy muy mbër meek mu yëpp dañu xam ne kii lu muy wax noonu am na.
Bécaye ba ma ko waxee, woo ko téléphone, woo naa ko ay fan. Loo xam ne danaan ma li nga wax mënta am. Balla Gaye mënta daan kilifa googu. Mënta nekk. Ma ne ko bàyyi ma njoon. Gris Bordeaux dina ko daan. Mu ne déedéet laay. Jour bi ma invité 2STV, invité na Fadam, Iba Kane, sunu làmb. Ay kilifa yu bëree fa nekkoon. Boobu damaa def ak moom émission ba pare, mu dem ci làmb bi bàyyi ma njoon ji. Ni ma ko waxee woon noonu la amee. Bàyyi ma njoon ni mu sukke ak ni mu jëlee ñaare loxo yi yenu ko. Man damaa mën nag.
D'accord maman, yaakaar naa loolu am na solo sa wàllum seet moom kenn dootu ko notable. Mais dañuy dem nag ci combat bi nga xamante.